Salaamaaleykum yéen mbokk yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi ñëwoon tey marché complexe centre commercial marché Mame Diarra. Ñëwoon fi tey dugg si complexe de beauté ñu koy wax GIE Fa Savon, la qualité fait la différence. Bon, ñëwoon fi tey doon ko seet si, daan gis saabu yi nga xamante ne moom lañ fas yéene di jaay, ñu koy gis fu nekk, di ko dégg fu nekk. Tey ñëwoon fi tey pour mu présenter ni savon yi tey, savon yi nga xamante ni moom lay liggéey. Gis nañu xale yi jigéen ñi bëgg nañ ko trop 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 trop, macha Allah. Bon, da la jox qualité, dana la leeral, dina la def lépp. Te ku ne xam ne dañoo toll si jamono beauté. Bon, ñu jóge fi ñëwoon seet si ki nga xamante ne moom mooy Fa. Fa tey suñu fi ñëwee tey di xool si liggéeyam bi na lay demee. Gis nañ dafay defar savon, dafay defar karité aussi, dafay defar savon ménage aussi lait. Waaw, kon donc Fa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Tey dañu fi ñëwoon tey doon la laajte tey sa savon yi tey ménage bi nan lay demee.
Saabu yi de, bu ngeen ma si laajee moom dinaa ci sawar a wax, parce que saabu yi dama ci yàgg. Avant boutique bi dama daan ambulant, teewul nit ñi dañ ko bëgg, mais dañoo jékki-jékki daal ma créé. Man lu tax mënu ma def mélange boo xamante ne mën nga ko wër nag fii ba fu la neex, mais pour nga am qualité bu mel nii moom problème la. Maa ngi defar mélange bi léegi ma am ci 7 ans, yàgg naa ci trop. Jigéen ñi bëgg nañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Nekkul ne saabu yi bëri nañ, mais ute nañ. Saabu yi boo koy sangoo di nga am teint. Soo bëggee xees pecc da ngay xees, soo bëggee teint marron da ngay am teint marron, boo bëggee teint noir da ngay am teint noir. Liñ naan la qualité daal fait la différence. Waaw, saabu yi daal ku fi ñëw moom incha Allah di nga am teint, sa yaram du yàqu, du cere, du def dara. Saabu yu baax la. Tagguma sama bopp nag, mais ku fi ñëw moom fii si marché Mame Diarra, boo nee GIE Fa Savon rek dinañ leen indi ci boutique bi. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñi muy góor ñi aussi, ni ko jigéen ñi bëggee noonu la ko góor ñi bëggee. Fii ba Dakar, fii ba Gambie, am ñoo xam ne sax ñu ngi ba Canada dañ may commandé. Barki démb rek si mujj am na ku ma commandé, ma leen defaral ay 50 pots. Fii ba Somone aussi ñu bëri daal ñu ngi commandé. Léegi nag mu bëggoon Touba, Kaolack, fépp daal saabu yaa ngi fay dem. Daal mun naan an dëkk bi daal Sénégal ba Europe, fii daal foo mënti dem soo ne Fatou Savon dañ la indi marché Mame Diarra.
Léegi tamit ñu bëggoon xam sa qualité savon yi fan ngay jógee, ban dëkk lay jógee aussi quoi.
Saabu yi nag mu ngi jógee ba Mali, Côte d'Ivoire. Dëgg Yàlla, soo nee saabu ñu ne Côte d'Ivoire. Buñ jógee Côte d'Ivoire aussi, xam saabu yi moo jógee Côte d'Ivoire dem Mali, côté yooyu yëpp saabu qualité saabu yu baax la. Saabu yu baax, mais man maa koy jël di ko créer, di ci defar samay bagage daal. Xam nga li ngay jaay daal, waa li ngay jaay secret la, mais man daal maa ngi ci, en tout cas daal maa ngi ci gën a góorgóorlu, bëgg jigéen ñi nag ku si bëgg ak góor ñi nga ñëw fii marché Mame Diarra.
Tey ñu doon la laaj tey man su ma si bëggoon tey bëgg si jënd prix en gros pour jaaywaat, nan lay def?
Waaw, prix en gros tamit dañ koy jaay. Boo bëggee en gros dañ lay jaay, boo bëggee détail dañ lay jaay, loo bëgg dañ lay jaay. Mu ci saabu yi, mu ci diw yi, mu ci karité yi, lépp dañ koy jaay en gros. Lépp loo bëgg am na fi, dëgg Yàlla. Yemuñu ci saabu yi kese, ñu ngi ci diw yi, ñu ngi ci karité yi nga xam ne defar yaram, ñu ngi ci lépp.
Kon léegi kon Fa Savon, kon ñu ngi lay wax vraiment félicitation, parce que complexe de beauté GIE Fa Savon, la qualité fait la différence. Bon, tey gis nañ tey seen liggéey, macha Allah, set na, rafet na, jaar na yoon, te gis nañ xale yu jigéen aussi bëgg nañ ko trop trop trop, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, am nga client France, Espagne, dëkk bu nekk. Kon ñu ko ñi nga xam ne ñoo koy seetaan xam nañ si dara, ñu ngi koy gis toujours. Kon suñu jógee si saabu yi dañuy préparé waat beneen liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy demaat, parce que gis nañ soo ko gratter ba pare, après la nga si def?
Ma siy def ay bagages yu baax, ay yoo xamante ni ku ko sangoo sa yaram bi dina la tax di nga am teint, da ngay mel ni ku def sa gommage, parce que ñi ma koy jaay ñëpp jëndatuñ gommage, saabu yi la ñuy def seen gommage. Ku ko jënd di nga xam ne saabu bii ak ya saabu yeneen saabu yi ute na, wax dëgg Yàlla, te cheru dara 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 dara. Waaw, boo amee 2000 ba 3000, 5000 ba 10 000, soo ñëwee fii ma jaay la ak qualité bu baax.
Ko ñëw tey fan ngay jaar? Yaa ngi marché Mame Diarra, marché Mame Diarra, en face marché Mame Diarra, laajte complexe de beauté GIE Fa Savon si kaw ak si suuf. Ñu gis ne ñaari boutique nga am, am nga si suuf boutique, am si kaw boutique. Ah waaw, donc numéro téléphone bi nekk 77 568 85 21. Waaw, comme ñu baamtulaat ko, numéro téléphone Fa Savon mi ngi nekk 77 568 85 21. Ñu baamtuwaat ko 568 85 21.
77, deuxième numéro bi nekk 77 562 39 85. Ñi nga xam ne yéen ni seetaan Fa Savon daal mi ngi noonu, mi ngi noonu marché Mame Diarra, adresse de Guédiawaye amoo 4 ak Guédiawaye amoo 4, marché Mame Diarra. Numéro téléphone am, ku si soxla rek soo ko woowee téléphone rek mu tettal la, gën laa tettal nga ñëw. Soo ñëwee mu wan la bagage yu baax yi. Am na yeneen bagage surprise yu fi nekk. Merci, jërëjëf, merci.